Même doomu aadama yi nga doon fréquenté, même jëf yi nga doon jëf ànd ak sa kol xayti, mën ngaa bàyyi, jotagul ci yow. Kon waaye loolu lan la war a def ci yow? Mooy man kat dellu naa ci étape bi nga xam ne moo naturel woon ci man, dama jóge woon ci, mooy delluwaat naa muur sama yaram. Waaye pare naa pour ni ma muuree sama yaram, changer sama habillage, pare waat naa noonu pour defar sama jikko. Maanaam dinaa nekk koo xam ne dinaa dox ndànk, dinaay wax ndànk, dinaay matal sama julli juróom, dinaa fexe mucc ci jëw, surtout jëw nga xam ne ñu bëree bëri mënuñ ci mucc, rawatina nag ay jigéen, ndax fu ñu toog ñaar moom ba ñett rek am na koy dee. Waaw, te loolu mooy bokk na ci bàkkaar yi nga xam ne mën na màbbal sa jëf yëpp. Beneen bi nag mooy da ngay dégg ko naan la diw de day muuru, diw de day muuru waaye day déglu musique, diw de day muuru waaye des fois du julli. Waaw, maanaam muuraay dafa nekk farata ci yow, donte ka nag yow da ngaa ma amagoog ak mat wala Yàlla defalugul la tawfeex nga bàyyi yenn mooy yi, mais muur bi moom farata la, moom loolu dañ koo wàcce ci yow mu nekk obligation. Waaw, moo xam yow yenn yi sax yi nga xam ne borom daf la kaa digal yaa ngi ciy oyofal, mais muuru dafa nekk obligation ci yow, ndax ba ngay ñëw ci àdduna fii kat dañ la muur jekkal la ba nga ñëw, te booy delluwaat amaana yàggatul, amaana mu yàgg dinañ la muur delloo la. Kon laata loolu nag góorgóorlu. Am na xadis bu raglu bu yéen sallallahu alayhi wa sallam nettali, lu duñ ko mën a leeral, waaye benn rek lañ ciy génne ndax bari na. Ndax ba mu demee visiter asamaan, xool lépp, gis àjjana, gis safara, ba mu dikkee dafa doon jooy, dafa doon jooy jooy yu metti, ba ñi nga daan laaj yëpp, saxaaba yi Aysa ñëw, ñëpp ànd ak moom di jooy. Ba muy wax, bokk na ci mu leeral mooy damaa gis mbugalum safara ñi fa ëpp sama xeet nekk ay jigéen, ñi fa ëpp nekk ay jigéen. Bokk na ci leen fa dugalal mooy dañoo nekkoon ñoo xam ne dañuy feeñal seeni bopp ci ñoo xamante ne dafa xaraam ñu feeñal ko seeni karaw. Fa kay fa nag koo xam ne karaw dong la wax nga feeñal kan? Ana kiy feeñal ay dënnam? Ana kiy feeñal ay poojam? Subhanallah. Yal nañu Yàlla yërëm, yal na Yàlla jubal ñu, jubal mboolem julit, yal na Yàlla tënk ñu ci diinam ji, rañ ci islam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. So jazakumullah xeyran. Waxtaan wi matale na te tënku na, yàlla na Yàlla fay la yiw.
Amiin.
Xam naa dañuy jox kàddu waa opération bi, incha Allah. Su ko defee ñu waaw. Am Ibrahima, mën ngaa tudd sa waaw.
C'est là. Li ci la bokk tamit. Oui, hein? C'est bon. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi teew yëpp, di nuyu suñu axawaat yi, di nuyu suñu mbokki jamaa bi nga xamante ne macha Allah, ginnaaw Yàlla ñoo tax ñu teew fii nii seen invitation. Seen mbokk la Binta Sow, bokk ñi fi teewal ci opération Mour Say Cër, macha Allah, ci ndigalu Cheikh Ismaël Sow. Di rafetlu bu baax nag invitation bi, waaye di kontaan lool tamit ci ñëw gi ñu ñëw fekk suñu mbokk yi jullit, suñu mbokk yi pas-pas, macha Allah. Opération Mour Say Cër, comme niñ koy déggee ak niñ koy xamee rek, li ñu tax a jóg mooy di fekk suñu ay mbokki jigéen, di leen muur, di leen jox ay kol, di ànd ak ñoom ci jàng ak jàngale, waaye tënk ci alxuraan ak sunna mooy ñu tax a jóg. Bokk na ci aussi di jàppalante ak mbokk yi ci cas social yi, lu ci mel ni parfois ñu am ay cas location ak yu mel noonu. Aussi dañu déplacé aussi di gas ay teen ci yenn dëkk yi nga xamante ne xaw na sori lool ci biir Sénégal. Merci. Di gas ay teen Di ko defal yenn ki suñu mbokk yi nga xamante ne àndoon nañu ak ñoom ci liggéey bi, mu ne sadaxatun jaariya ci ñoom. Loolu bokk na ci suñu projet aussi. Macha Allah, tey ñu ñëwoon fii ci dëkk bu sell bi, macha Allah, fekk suñuy mbokk yoo xamante ne ñu ngi taxaw di ñu xaar, ñu kontaan lool ci daje ak ñoom, ci gis leen. Mooy lan? Dañu bëgg a jëfee seen farata, dañu bëgg a jëfee ay Qur'an bi nga xamante ni Borom subhanahu wa taala moo ko wàccee ci yoon san salam, ci jigéen ñi, ay jigéenam ak jigéen jullit ñi, comme ni ko Oustaz waxee sànq ci aaya bi ba'da auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisaa'il mu'minina wa nisaa'ika wa nisaa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna zalika adna an yughrafna fala yuzayna wa kana Allahu ghafuran rahima. Kon ñu bàyyi xel ne kon mbokk yi, muuraay bii ngeen bëgg a def nekkul loo xamante ne aada la, nekkul daf lay neex rek nga di ko def, nekkul ne modd la, waaye farata la ci bépp jigéenu jullit mu taxawee ko. Waaye aussi am na aussi ay surut. Surut ci mooy lan? Warul dang, warul yaraax, warul gàtt. Kon ñu xam ne léegi bari na ci suñu société bi muuraay boo xamante ne modd la. Ñenn ñi naan laan damay sellal, ñenn naan dama teg sama kol la commencé guma muuru. Subhanallah, muuraay kenn xaar naan dama koy mat wala dama koy mën. Dafa nekk farata, ñu war ko jëfee en tant que ay jigéen jullit. Soo majeure, mu leer nañ sa bopp ne yow majeur nga en tant que jigéen. Ku ne xam na ne jigéen su commencé gis mbaax, ngeen baal ma, majeur na. Te jàpp naa ne kon ñi fi majeur léegi bari nañu, macha Allah. Donc ñu xam ne muuraay bi farata la ci yow, amatoo droit di ko desle ginnaaw, amatoo droit di ko négliger, farata la ci yow mbokk yi. Kon ñu ngi kontaan bu baax a baax ci fekk suñu ay mbokk yu jigéen, suñuy raq, suñuy doom, ñu taxaw bëgg jëfee farata boobu noonu. Yàlla na borom bi yombalal ñu, macha Allah. Di wax aussi nag, di leen dénk ne du yomb, commencement bi du yomb, ndax di nga dégg lu nekk, da nga am diina ju bees, da ngay toppandoo yow seen waa kër bërëb sàngam la ñu bokk, diw sàngam la ñuy roy, ñoom du ñu muuru. Ku muuruwul yow muuruwoo, da nga bàyyi farata. Mais yow jigéen jullit, muuraay farata la ci yow, bu ko royee kenn, bu ko toppee kenn, ndax daf la war, te ëllëg yawmal xiyaam dinañ la ko laaj bu nekkente ne muuru woo. Aussi ñu bàyyi xel tamit ci musique bi ñuy déglu, dafa bari léegi ci mbokk yi, da ngay muuru, statut yi bari na, TikTok bi foo tourné gis mbokk bu muuru ba rafet, parfois mu sol jilbaabam, dugal ay son musique am, def mode. Loolu bokkul ci muuraay bi, loolu ci mode yi la bokk. Ñu xam ne muuraay bi bokkul ak fës, dendul ak TikTok bi, bokkul ak statut yi. Ñu bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Waaye aussi ñu bokk tamit di jàng. Doo muuru rek ne muuru naa jeex na, déedéet, da ngay jàng. Jàng léegi yomb na, di connexion yombee, koo bëgg a dégg dégg ko, noonu la la jàng war a jaralee. Foo dégg oustaz boo xamante ne li muy jàngale lu tënku ci alxuraan ak sunna, lu leer naññ la, nga di ko topp. Même bu nekkee benn aaya xuraan sax, bu ko xeeb, baax na. Bu nekkee benn hadis, bu ko xeeb, baax na. Te jullit bi aussi du rëy ci poser question sa wàllu jaamu Yàlla. Lépp loo xamante ne lu ki lënt, bul ko rëy a laaj ak lu mën a doon. Oustaz boo gën a jege, na nga ko oustaz nangam dama lëntoon, ni nga koy lu ci islam wax. Jullit bi amul benn droit def dara ci jaamu Yàlla lu dul ne dafa xam atteem ci islam. Kon nañu bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi. Xam naa ne maa ngi guddal te temps bi xam naa ne mi ngi signalé. Di dénkaat sama mbokk yi rek ñu gën a góorgóorlu ci daaw bi, mbokk yi ci nekk ak mbokk yi féetee fii rek, ñu jàppalante. Yàlla ñu borom bi boole jàppale te yombalal ñu, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.